Kon nag diggante Sëriñ Tuubaa ak yonent bi laa bëgg nu waxtaan ci. Diggam ak yonent bi defut loo xam ne da koo gonte, lu mu xëyee rek la. Ngir moom bi mu amee ab taaw moom la ko tuddee, muy Sëriñ Mamadou Moustapha. Bi ci keneen toppee yonent bi la ko tuddee, muy Sëriñ Fallu. Bi ci keneen toppee yonent bi la ko tuddee, muy Sëriñ Mouhamadou Lamine. Bi ci keneen toppee yonent bi la ko tuddee, muy Sëriñ Mouhamadou Bassir. Koo xam ne koo jur tuddee ko ko nag, wóor na la cëng nag keneen amul ci yow ab cër. Loolu kenn nattabliwu ko, jox na ko léppam. Door a wëlbatiku nag moom ci boppam. Moom Sëriñ Bamba Sall la tuddan, Momadou Bamba Sall lañ ko doon wax ci ak ndawam, ak daana ko bind sax ak di bind Momadou Sall. Mu xëy ci ama wasa si wax ne mayetuma kenn ku ma waxati Momadou Bamba. Bis naka tey sama diggante ak Yàlla wasat bi kaw ni xaama abdallahi xadima abdillahi ya ilahi. Yàlla seeraloo naa ne la bisum tey def naa sama jëmm ak sama tur muy jaamu Yàlla donc boo xam ne bii nag day liggéeyal jaamu Yàlla bu mag bi. Jaamu Yàlla bu mag bi tax ngay wax fa awha ila abdihi ma awha, tax nga naan subhaana allazi asra bi abdihi laylan, muy Rasulullah. Loolu Rasulullah di koo xam ne ku ñëpp di liggéeyal la, ndax Yàlla dafa fa boolem li am njariñ teg ko ci loxoom. Kenn ku ne am loo mënta ñàkk ci moom di ko wut. Kon naka jekk di si ko liggéeyal, ma si ko noppee xëyee la ko gontal, ndax ku ne am na loo mënta ñàkk te mu yor ko, te ci moom dong nga ko mën a jël. Waaye moom nag mu wax ne bëgg ci yonent bi lenn taxutoon mu di ko liggéeyal, ñaan ko lenn taxutoon mu di ko liggéeyal, lenn lu mënta ñàkk tax mu doon ko liggéeyal it amul. Daxaanii li ixdaami nabi hubbu saatihi, daxaanii ilaa mati nabi hubbu saatihi. Liggéeyal gi mu koy liggéeyal ak tagg yi mu koy tagg bëgg jëmm ji rek la, dara doolu ci. Loolu it wéral na ko, ndax bind na ne mahat mahabbati yal muxtaaru sayiduna hubbil maxaani wal ahlina wal walada dammi wa ahli wa awlaadi fidaau lahu abdan xadiman lahu muskaana li sanada. Loolu ko bind deseeloo kooka len. Kon seene ci yonent bi. Kon di gëm a yonent bi natteeb li wunu ne ku ko jàpp Rasulullah nga jàpp, ku jàpp Rasulullah Yàlla nga jàpp. Ma xamal leen nag ne leen murit ci boppam nag moom moo amut aw tur rek la. Loolu na leen leer. Murit aw tur la, Sëñ Tuubaa mooy jëmm ji, tur wu ne jëmm lay wut lay woo. Koo xam ne bi nga ko jàppagul doo tudd murit, boo ko bàyyee dootoo tudd murit, bu ñu la dee wax murit moo tax. Loolu kenn nattabiliwu ko. Kon nag mu leer leen ni leen li mu jëflanteeg taalib yi lu leen war a leer la, lu ngeen war a xam la. Dafa wax ne moom day fab mbooloo tofal ko nit, li muy def ci nit mbooloo topp ko, bu ko defan ci garab nit ñi dëkk wër ko te duñ fa jóg. Li muy def ci nit toppees ko itam def ko julli ñaari rakka moo ko gën a jafe. Kooku kon mel na kam doon liggéeyal dëpp na ko kàttan. Te loolu li ciy firnde moo di dëkku murid boo gis ci àddina moo ko sanc, ndax moo joxe tur wa, moo jox kooku suuf ne ko foo bëgg mu yàgg fa yeggale ko fa. Ñii dañoo far bi fas takk ko yónnee xebla gu ne ñu yóbbu ca suuf. Ñi nga xam ne ñi seen xalaat yëggul foofa ñu fab ko suuf ci seen dëj. Am na ñoo xam ne suuf sam leen jox dañ ko denc ne dañ bu ñu dee yóbbaale ko. Waaye benn murid bu dëkk fenn bu ko ndigalam dëlul foofa amul kenn ko topp kenn koo xam ne du Sëñ Tuubaa tax mu topp ko amul. Loolu na leen wóor. Yàlla def nag bi loolu amee, kon nanu waxtaan ci digganteem ak àddina. Àddina yett rek lañ ci gisoon, mu yittewoo ko, amatul yenteel. Taalib yi ko topp te yaakaar ko te muy dëgg ci ñoom, fu mu ci mas a toogal won na la ci boppam, won la ci sa digg ak Yàlla, won la ci sa bopp lu tax bëggatoo di kenn. Benn taalibe bu bëgg di moroom mu amut, ngir la mu xam ci Sëñ Tuubaa mu xamal ko ko, ak la mu ko won ak la mu ko dal, bëggul di moroom. Loolu wóor na ñëpp. Kon nag boo xamante ne benn taalibe bëggatul di sa morom, te la mu la won moom nga gis ba tax na bëggatoo di kenn, kooku kon won na ne liggéey ci taalibe yi moo doon wàllam ci àddina. Li ci daal mooy alxuraan. Alxuraan moom dafa wax ne yowmal xiyaamati kenn ku ne sa pàgg téefu àddina dañu koy indi jóor ko, nit ak jinne ak malaayka ñëpp gis ko.
Ba ma xamee loola laa def Alxuraan muy sama paggutéef, moom mi jóge ci Yàlla jëm ci yonent bi ci jëlu sax. Loolu moo waral mu daa ko bindu di ko jàngul dëkk bu mu mas a nekk ci àddina. Kaamil bi bu ñu xëyee jàng ko yaari yoon, bu bëccëgee ñu jàng ko yaari yoon. Fu mu mas a sañ ci loola lañ fay def. Ba njaareem gi loola du fa jóg. Tey jii Tuubaa ji juróom ñaari jàkkaa ngi fi yoo xam ne jàkkaa ju ne bis bu ñu ne dañ fi jàng ñaari kaamil yu suba ak benn bu tisbaar ak benn bu takkusaan jënd gul. Te dëkk bi lee mu am 100 at, waaye loolu jënd gul. Loolu kon won na leen ne moo séddoo Alxuraan. Mel na it nag ne séddoo ji mu séddoo Alxuraan am na lu ko ci Yàlla jox loo xam ne yaakaaruma ne jox na ko ñëpp. Ngir toog ne fii di benn taalib bi ci taalib yi, xam naa turam, xamu santam, xam dëkk ba mu dëkk, bind ab kaamil, wutal ko jëfee ëmb ko ci malaanum sër jox ko. Kenn ma sa gis nag mën na ko ci loxoom lenn lu kaamil lu ko nit ma sa jox tegal foofu la lay wax. Nit sax mas naa ñëw jënd pañe guro jox ko, mu ne ko loo ci jublu? Mu ne ko dama dégg ne bëgg nga guro. Mu ne ko yóbbul, daal di wër lu kër gi ni fu fi guro nee nañ ko génne, man de suma mandargal ci bëgg dara lu dul Yàlla yonent. Borom kaamil boobee dafa tàllal kaamil bi, sëñ bi téye ko ñaari loxoom, ni ko ah yow de sa kaamil bi wow na lool, fa farixan kasatum ji ci suratul Baqara rek nga fàttee sàdd, wallahi xasin bañ ko ubbee noonu la. Kon ngeen xam ne Alxuraan la fi nekkaloon ci àddina. Benn li ci des nag muy Tuubaa ji nag. Tuubaa moom 7 at la fi dëkk, ñu jële ko fi dellu si at fi ba wuy ji boromam. Waaye diir bi li muy nekk ci àll bi mi ngi naa rabbi stajib waltu kamil maana waytu lana Tuubaa la fi bi katumuna fii kabudiyana. Mi ngi wax yesir jox li Tuubaa wax mi li waxi ne astagara wal tutib li sama iskaan. Ku mu juri fi la dëkkuloo, fi nga yaroo, fi nga jànge, fi la ñëpp am dëkk. Waaye rek tubaraake gone de am na ci dëkk bi, ndax man mii de atum kayit ga la fi ñëw ba léegi fekk naa fi ci sama bët bu nit dee jàpp ay ndongo di ko tatan di ko naan ngir ñàkk ndox. Fekk naa fi bu jigéen day sebeti ay ndongo di koy wër di ko ñaan sebet ma ngir bëgg koo naan, mun naa leen du ma leen mën a jox lépp ngir dama ci wëgg sama xar. Loolu fekk naa ko ci Tuubaa ji. Toog naa ci Tuubaa ji itam bu nit séenee luy xuy guddi du ko sàkk lenn lu may wax, day daw yuuxu ne daa jot lenn luy leer di su ko gis. Te loolu fekk na ci Tuubaa ji. Ab sanc nag balaa ka juddoo ci sanc ba mën ta xam na neexitu sanc ba mel, waaye ka bàyyi ko woon ca gent ba ñëw ci sanc ba de lu yokk ci sanc ba xam na ko. Léegi nag Tuubaa li ko sëñ Tuubaa doon fonk fonk, li ci njabootam gi doon dëkk dëkk, li mu fi ñibbi si ñibbi si ñëpp a ne fi, gisuma lu ci dolliku ci biiru moomagul suñu bopp lenn, ndax gis naa rek weesu wutan di village ci biiru canton jaraaf yi fi dëkk. Xam naa fi jaraaf ji ñuy wax maam kootar mat saw ca mat saw moom ci lu laa ko fi tegoon. Xam naa fi jaraaf ji ñuy wax mbaar, xam naa fi jaraaf ji ñuy wax mbaar, boobu ma xam dëkk weesu foofu. Waaye loolu lépp terewul nag mooy wax ne kataballahu tabaraka wa taala anna dawlata nasara intaqala al mulku huna min aydihim ila aydi xayrihim. Nu di ko jàng di ko gis, mu noo xam lu ñu fi